Mbokki internet yi KSTV, tey dikkaatal nañ leen fii nii di Seras, fas yéene fee waxtaan ak sunu mbokk yi ñu fekk ñi nga xamante ne ji ay liggéeykat lañ, ay ndaw ñu ngi yëngu fii nii si wàllum jaay xar ak jaay ndawal, lépp daal si lañ yëngu. Fekk nañ fii sunu benn mbokku mbër, ñu ngi koy ziar lu bëri, ko xam mu ngi tudd Aliou Dieye. Sëñ Aliou, ñoo ngi lay ziar, tur bi?
Moussa Seck.
Sëñ Moussa, naka moom?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, sëñ Moussa, yow nag lan ngay liggéey fii nii?
Man buusa laa, damay fees. Waaw, comme boo amee saxar, boo jëndee saxar ñu feesal affaire yooyu noonu. Waaw, loolu la ñuy liggéey si biir fii nii ñun.
Waaw, yow buusi nga, buusi bi lan nga ko boole?
Waaw, man de buusa instant yi nii actuellement nii moom rek laay def nii ak làmb moom ak bëre kese.
Yow bërekat nga?
Waaw, mbër laa, waaw.
En dehors de ça, ñaata combat nga am?
Non, jotaguma am combat gu man maa ngi si mbapat yi daal.
Ah, yaa ngi si mbapat yi.
Waaw.
Mbaa yaa ngi mbapat yi, mbaa yaa ngi gagné?
Ah, ñu ngi mus dara, ñu ngi mus dara instant yi, ñu ngi mus dara.
Ah, yéen a ngi mus dara.
Waaw, sant Yàlla.
Yéen naka ngeen dundee fii nii ci daral bi?
Dara gi métti na lool, métti na moom instant yi, métti na lool. Yaa ngi gis gaa yaa ngi ñëpp ngi toog instant yi defuñu dara. Waaw, nguur moom war nañu gëstu bu baax a baax, war naa gëstu ndaw yi. Instant yi ñu ngi toog amuñu lu ñuy liggéey. Instant bu ñu xëyee dañuy toog nii rek, duñu def dara. Mun nañ xëy suba ba ngoon doo gisee gaa yi duñu def dara instant yi nii.
Méttiwaay boobu lan moo ko waral nga yaakaar?
Ah, xar instant yi xar amul, clients yi ñëwatuñu ndax Auchan yi affaire yooyu noonu empêché na lu bëri instant yi nii, ndax Auchan yi yàpp importé bu ñuy jaay moo tax affaire yooyu noonu. Te yàpp boobu nag instant yi ñoom bu ñuy jaayee yàpp boobu noonu tey instant yi buuso bi xar yi duñu dox quoi. Waaw, loolu la fa demee.
Daal Auchan yi moo leen gêné daal, su ma yaakaaree Auchan daal moo leen gêné.
Waaw, moo ñu gêné si lu bëri moom, moo ñu gêné si lu bëri instant yi moom. Waaw, te ñun ay ndaw lañ rek. Marché boo xoolee tey ndaw yi fi xëy yëpp état fay leen dara, fay leen kenn fayee ko fi weer bu dee encore. Ku nekk day ñëw xëy si, bu xëy see ut si lu muy am rek. Instant yi loolu moom moo tax ñuy daw si marché bi suba ngoon, loolu la ñuy daw. Ku nekk lu mu am, boo amee sa ñaar dërëm wala sa fukki dërëm sa kër ngay yóbbu. Waaw, te instant yi moom métti na si ñun moom, tar na instant yi moom lool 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 mu tar na moom. Ak gaa yaa ngi ñëpp a ngi toog instant yi, kenn liggéeyu na instant yi, kenn kenn kenn. Waaw, non, actuellement ni may wax ak yow nii kenn liggéeyul. Yaa ngi suba ba tey ma toogee nii ba tey maa ngi taxaguma dara. Waaw.
Mais yow koo si def appel?
Non, président Macky Sall lañ si woo moom. Waaw, ñun président moom lañ woo, wax mu ñu ngi koy wax mu gëstuñu quoi. Waaw, ndaw yaa ngi nii toog te bëgg nañ liggéey quoi, xam nga. Te dëkk dañ ne moom instant yi ndaw moo ko yor. Waaw, te ndaw yi bëgg nañ liggéey, dañoo bëgg ñu jàppale ñu baax a baax a baax a baax ñun jeunesse yi. Waaw, président war nañoo gës. Ñu ngi woo tamit monsieur le ministre encore tamit de élevage tamit, ñu ngi koy woo tamit mu jàpp si tamit. Waaw, war nañoo gëstu bu baax a baax a baax. Affaire yi métti na suñu trop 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 trop. Yaa ngi gis fii nii instant yi buntu bi nii dañ kaa baare. Instant yi benn porte rek la ñu am, te fii war c'est normalement war na am buntu.
Lu waral ñu baare buntu bi nii?
Non, fii moom xaw ma ndax ñu baare buntu bi instant yi tellement nii nii nii. Waaw, gars yi moom tëj nañ ko, waaye moom dañuy ñaan rek ñun pour gars yi ubbil ñu buntu fii quoi.
Ndax waxan boobu léegi ñoo ngi fii nii ci Seras, di leen fee defal benn reportage si wàllu waa Seras nu ñu dundee fii nii. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, tur ak sant bi.
Tur bi Rawaan. Rawaan Wayel.
Sëñ Rawaan Wayel, sëñ Rawaan Wayel, yow naka ngeen di dundee fii nii ci Seras?
Waaw, Seras de moom ni ñu koy dundee moom gis nga ko nii. Fi mu toll nii teer bi jaar na fi, daral bi booy xool fi mu toll nii xaaj nañ ko à deux. Booy xool fi mu toll nii li fi des bëreetul. Gis nga fi gars yi jaayee yàpp, yaa ngi gis léegi xar yi wàcc nañ seen kaw. Xam nga lii moom instant yi turu marché fi des rek, waaye marché desatu fi. Turu marché moo fi des, waaye instant yi marché moom jeex na.
Daa mel ni kon daal turu marché moo fi des, mais yéen naka ngeen mën a def ba affaire yëpp mën a dañ ba ngeen mën a nekkaat en ordre?
Non, en norme xanaa rek ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite daral gi, ñi ko jiite ñoom ñoo ko war a mën a defar, xool nuñ ko organiser. Ndax xam nga ne kaw tali bi nii fi mu toll nii, kaw tali bi gis nga nii jaaykatu yàpp yaa ngi nii, jaaykatu xar yaa ngi nii, dajaloo dankaloo pour clients yi jógee seen kër ñëw am fuñ jaar jënd yàpp sax yombut leen. Léegi xaaju clients yu bëri dañuy mën a obligé dañuy dem yeneen i marché, te fii mooy marché bu mag bi. Boo waxee daral wax Seras mooy marché bu mag bi, mais xaaju clients yi nga doon gis yëpp gisatoo leen. Xaaj bi ñii dem nañ Cyprès, ñii dem nañ Liberté 5, ñii dem nañ Médina, mënatoo xam waaw.
Loolu daal ngeen yaakaar kii moo ko waral daal, teer beeg yooyu noonu?
Non, terre bi moom laal na ci, terre bi laal na ci trop, mais terre bet moom lu baax la, mais laal na fi moom, mais terre bi moom lu baax la, ndax terre bet daa romb rek dem yoonam waaw.
Mais TER bi moom laal na daral gi bu baax, ndax moo taxit daral gi ñu xaaj ko. Gis na tali bi fi mu jaar si kaw, looloo waral nag ñu xaaj daral gi.
Lan nga si lancé appel pour ñu jàppale leen si?
Waaw, appel ñu ngi si lancé ku si mel ne suñu maire bi rek, maire bi ne fii muy Dalifort, maire kii Baye Diop, maire Baye Diop. Ku si maire Baye Diop, ñu ngi ko si woo, di ko si lancé appel mu ñëw jàppale jeunes yi ne fii Seras, jeunes yi nekk Seras nekk daral, ñii di yëngu si wàllu jur, ñii di yëngu si wàllu xar, mu ñëw jàppale leen. Te xam nga ñun bu ñu xëyee dañuy ñëw rek xëy toog, gis na fi ñu ne biñ subaak léegi bu ñu xëyee ñu ngi toog, buñ gisee ku ñëw mën ñoo jàppale dañ koy sant waaw.
Jërëjëf ah.
Jërëjëf waaw.
Diouf, sëñ Ibrahima Diouf, naka ngeen dundee fii nii?
Fii sant rek, ñu ngi nii toog suñu moom, ñu ngi nii, nii lañ fi nekkee toog. Gisoo lii, da ngay war a jaay sax xar yi ñëw taxaw sa kanam, doo am fi client yi di taxaw ak yooyu noonu. Loolu mooy suñu problème fii.
Lan moo ko waral xar yi taxaw fi seen kanam du ngeen am place yéen?
Xam naa ñàkk am fu ñuy wàccee seen xar yi, loolu mooy problème bi, ndax fii amul kii nu mu tuddee sax espace pour gars yi wàccee seen xar yi foofu noonu. Dara dañ ko xaaj à deux léegi, loolu mooy problème bi.
Dafa mel ne xaaj boobu ñu xaaj dara bi da leen gën a yokk ay problème de yéen.
Gën nañoo yokk ay problème nag, gën nañoo yokk ay problème, gën nañoo teg coono, ndax dara bi dafa yaatu woon, fu la waay fu waay neex jaar, mais coono yi léegi mooy lii, sereet yeeg xar yi fu nekk la ñuy taxawaalu, mbëkkante bi fii ak fii, lu ne fii xew, loolu mooy problème bi.
Mbaa xar yi seeruñ jur bi?
Waaw, instant yi moom seer na nag, ndax instant yi Sénégal la, Sénégal bi yëpp la, dara yombatul fii moom, dara yombatul.
Lan moo waral seeraay boobu yow?
Seeraay bi lu ko waral, xëy na xaalis moo amul si dëkk bi, xaalis moo amul si dëkk bi, léppay seer. Loo doon jaayee 2 dërëm léegi da nga koy yóbbu ba 5 wala ba 10 dërëm.
Koo si lancé appel yow?
Man xanaa maire bi fii, ndax ñun maire lañ fi am, amuñu fi keneen ku dul maire bi Baye Diop, mu ñëw dooleel ñu fi nekk, dégager yii nii yi fi nekk nii yëpp, loo xamante ne amuluñ fi benn njëriñ, ñu dégager leen, mooy loolu.
Ok, jërëjëf.
Waaw, jaajëf.
Yaay booy, ñoo ngi lay ziar, tur beeg sant bi?
Man maa ngi tudd Soxna Anta Saliou.
Soxna Anta Saliou Asaliat. Soxna Anta Sall, yow naka ngeen di dundee fii ni Seras en tant que jigéen?
Metti rek. Niñ fiy dundee moom metti na torop, muy ci wàllu yàpp bi, liggéey bi metti na, situation yi ñuy dund fii tamit metti na torop, waaw.
Situation yi moom lan moo ko waral, métti waay boobu lan ngeen yaakaar moo leen ko teg yéen?
Waa benn mooy frontière Mali bi nga xamante ne instant bi dañ koo baare, ñu tëj ko, nga xam ne nag yi niñ daan ñëwee daanaka ñëweetul noonu. Et puis tamit yàpp bi doxul.
Yàpp bi daal doxul.
Yàpp bi doxul, dama xamul ndax.
Lu tax doxul?
Waaw, dama jàpp ne ci sama gis-gis mooy seeraay bi.
Ah, jur bi daal moo cher daal nga yaakaar.
Seeraay bi waa dafa cher parce que Sénégal boo xoolee léegi ñun amatuñu jur.
Ak dafa mel ni fermeture frontière entre Sénégal ak Mali da say gën a yokku problème bi.
Ñi fi doon. Waa yokku na ci problème te pourtant problème mënoon na ci ñàkk. Yokku na ci problème.
Yow looy lancé état pour mu jàpp si loolu?
Waaw, ñu fexe ba ñu bàyyi bunt yi mu ubbeeku. Ku nekk mën a dellu ci say activité, ñu mën a liggéey normal, parce que prix bi ñuy jëndee fii ci yàpp bi, clients yi dafa cher ci ñoom trop ba nga xamante ne nii ñu bëri daanaka sawaratuñ ci yàpp bi. Beneen bi ci tegu tamit muy sunu mairie Dalifort bii, mi ngi sax soog a toog na dal ak jàmm, mais situation bi ñuy dund fii ci buntu Seras bi métti na trop, parce que ku ne xam na ne yàpp ak poussière àndul. Liñ koy ñaan mu fexe ba xar yi fi ñu war a nekk ñu nekk fa, tali bi muy set fii mën a am hygiène, clients yi mën fee dugg ñu jënd normal, lépp nekk ci jàmm.
Ok, jërëjëf yaay booy. Ci internet di KSTV, loolu lañ leen indiloon ni ki tey ji fii nii si daral bi. Duggoon nañ si biir di waxtaan ak suñu mbokki boucher yi ak suñu mbokki jaaykatu xar yëpp. Ku ne jox na si ide, wax nañ seen xalaat lu leen métti fii nii, ku ne daal wax na lu ko naqari fii si daral gi. Kon nag loolu lañ leen jëloon ni ki tey ji, ñuy defaat ba benn yoon incha allah rabbi fii si KSTV télé bu mag. Bu leen di fàtte nag di bës abonné, képp ku seetaan nay bës abonné di aimé, loolu lañ gën a bëgg ne ku ne gaay Abdoulaye Wane topp ma ñuy demaat ba beneen yoon incha allah rabbi.